Ñi nekk ci ville yi di jënd directement ci Senelec, ñu mën a tolloo même prix. Lu ko mooy daanaka dina doon lu avantage ci ñoom, mais dina am itam ay conséquences. Kon la mu jàpp mooy démarche ak jéego bu am solo la boo xam ne gouvernement bi entamé na ko ngir gën a yaatal courant ci gox yu wuute ak lu ñu xëcc xëcc ci Sénégal. Cheikh Ousmane Touré ci Sunugal 24 moo ko Aline Top jàngatandoon nañu importance su courant bi, yaatal gi nga xam ni nan nañ ko yaatal ci Sénégal. Ñu topp seen waxtaan.
Altine bu ne ak alxamis dañuy ubbi bunti àjjana. Beneen riwaay bi wax ne dee fi gaaral mbooleem jëfi jaam yi ca suñ Borom subhanahu wa taala.
Courant tax na touristes yu bëri duñ fa mën di nekk, ndax xam nga suñu intérieur u réew mi ni muy tàngee. Boo mënul am yenn matériels yi, nekkin fa dafay jafe. Léegi yow village yi, yow yaa am possibilité tànn, nga tànn village yi gën a éloigné, yi nga xam ñoo gën a sori capitale bi, parce que taux d'électrification bi tolloowul. Da ngay gis ñii am lool, ñii ñàkk lool. Donc yooyu yëpp boo ko tegee ci table bi, mais ngi initier loolu lépp ngir loolu mën la dimbali. Donc mën nga ne tey l'État du Sénégal a gagné. Donc mën nga ci féliciter le président de la République, mën nga féliciter le premier, mën nga ko féliciter son ministre de tutelle muy Birame Souleye, mën nga ko féliciter moom Jean Michel, parce que moom lu mu am initiative, bu autorité yi d'accord woon, du dem jusqu'au bout. Donc parce que Wolof day wax ne peccum liir bu neexee rek, yaay jaa jàpp ca mbagg ji. Donc lii benn, man gëm naa ne benn la départ la, et que yeneen ak yeneen ak yeneen ñi ngi ci kanam, incha Allahu rabbi.
Mais
Transparence bi mu def tey, xam nga tey li nga gis nii, c'est une première signature d'accord, ñu ne la ko fang.
Waaw, c'est vrai.
Sénégalais yeeg presse bi ñëpp ñëw filmer. Xam nga foofu transparence fa la yam. Ute naag ñi doon tëju ci néeg di signer.
Waaw, kenn mësul woon xam montant bi ñaata la de.
Kenn musul xam li suñu directeurs yi, suñu ministres yi daan signer, wala foo xaalis bi di jaar, wala lan lañ jot en dessous de table. Mais kii dafa ñëw taali caméra, tijji buntam ne la ñëw leen xool lii laa signé.
Ñu ngi signé.
Loolu transparence, ñun lii lañ soxla, transparence ci suñu deniers publics bi, niñ koy yoree, ci ni ñuy yoree réew mi.
Waaw, comme day suñu koppar la ñun ñëpp. loo ciy def dafa war a leer ci bopp ñëpp.
Comme que ñëpp a ko moom. Maanaam comme que dommage yi ñun ñëpp a koy subir. Bu intérêt yi amee dina ko ñëpp yëgandoo.
ñëpp Xam.
Donc loolu transparent, à partir de ce moment da ngay gëm ni nit ki ni mu jëfee la mel, ni mu jëfee mooy am na yéen a dem jusqu'au bout ci transparence boobu, am na yéen a dem jusqu'au bout ci rupture boobu. Te dafa am lu may faral di wax: nguur gii, Yàlla da leen may benn chance, mooy dañu agsi opinion bi ñu bëri am ci ñoom, ci lobby yi teewoon yenn secteurs yi, mooy ñii dañuy ñëw pour rompre beaucoup de choses. Donc entre rompre nga perte ak renégocier nga gagner moins que li nga doon gagner, gars yi pay accepter renégocier. Moo tax directeurs yi bu ñu hésiter, contrat boo fekk gis ay malversation, gis ay anomalie, gis ni lii jaarul yoon.
Jean Michel kay wane na yoon bi nag.
Xoolal.
Fi mu toll nii moom.
Yow accéléré, dëggal accélérateur, boo accéléré, say autorité de tutelle wan na leen ni ñoom ku ñëw ñu dooleel la boo nekkee ci dëgg. Te boo nekkee ci dëgg mën nga renégocier.
Non, il a montré la voie parce que fi mu toll comme renégocier ne ba gagné si, mën ci économiser autant de milliards pour le Sénégal. Mais ñeneen ñi nekk ci yeneen secteurs yi comme ñoom Ngagne Demba Touré ak ñeneen ñi.
Danañ ñëw Incha Allah.
Gëm naa ne ñooñu dinañu renégocier.
Danañ ñëw ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñi ngi ci ñii ñi ngi def état des lieux, ñii ñi ngi fexe xool, ñii ñi ngi consulter ay cabinet juridique par rapport ak man gëm naa ni yeneen renégociation dana am, contrairement ak li opposants yi bëri bëgg gëmloo nit ñi, yooyu poudre aux yeux la amut. Am na Sénégalais yi danañ gis yeneen contrat yu ñu renégocier. Waaw.
Est-ce que si yeneen secteurs yi dina yomb?
Te Du secteur yii rek.
Mais pétrole bi, est-ce que dina yomb pour renégocier?
Non. Non, jàppal nag ne contrat yi ëpp yi ñuy renégocier moom ministère u Birame Souleye la. Waaw, moom moo hérité li ëpp déjà, ASER rek fa la bokk.
Waaw, ASER fa la bokk.
Scandale yi ëpp ci nguuru Macky Sall, ministère de l'énergie la.
Ah oui.
Man maa la wax loolu.
Waaw, parce que taxoon na ministre sax démissionné woon auparavant.
Scandale yi ëpp ci nguuru Macky Sall, ministère de l'énergie la. Moo tax Birame Souleye moom, ku ko nuyu tontuwu la, xamal ne lam yenu la. Ministère Problème woo Birame moom, yaakaar naa nit war koo xalaat woo sax, problème kese la.
ku ko woo wuyu.
Sincèrement, ministère am problème kese la.
Waaw, et puis stratégie.
Moom ak ministère du sport et de la jeunesse. Donc amul lu leen ëpp. Man sport moom, man dama yaakaar ne dañ am ay sëriñ yu nit ñi am wala dañu am ay gàllaaj.
Muy sortie bu am solo boo xam ni Cheikh Ousmane Touré def na ko par rapport ak li nga xamante ni bii moom mooy gis-gis bi mu am ci signature contrat bi nga xam ne démb dañ ko def, woo média yi ñëpp taxaw ngir ni ñu bëgg a amee ay chantier yoo xam ne dañuy fexe bu courant bi yëgg fépp ci Sénégal. Mais importance bi mooy dafa commencé joxe beneen yoon, muy leeraange gi ñu bëgg ci bépp partenariat ak lépp loo xam ne alalu askan wi la ñu koy jëfandikoo ak ni ñu ko mën di jëfandikoo, askan wi daañ ci am seen xalaat ndax dara du leen ci umpu. Kon jéego bu am solo la boo xam ni dañu koy rafetlu. Lu may loolu itam, dañuy des ci geneen anam, muy nomination bu Aminata Touré.